Chers internautes Thiaroye Info TV, dal leen ak jàmm seen premier numéro Profil. Profil nag mu nekk ab émission rek bu ñu jagleel ñi nga xamante ni jamono ji ñoom ñooy laaj rek kàddu askan wi ngir rek jiite seeni ay gox ki gox goxaan. Sunu premier numéro nag ñu am mbégte ak kontante di ci dalal ki nga xamante ni moo di Abdou Salam Mbaye, nekk coordonnateur bu parti Rewmi fii si Djiddah Thiaroye Kaw, moom it nekk candidat pour rek di laaj li nga xamante ni moo di mairie Thiaroye Kaw. Bala ñëw rek tàmbale waxtaan bi, ñu bàyyi suñu invité mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoo di ko seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax, di leen wax ni daal vraiment namoon nañ leen, di gërëm également waa Thiaroye Info TV ci seen émission bi nga xam ne moom la ñu woowee Profil.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Abdou Salam Mbaye, nekk coordonnateur bu Rewmi fii si Djiddah Thiaroye Kaw. Abdou Salam Mbaye, tey jamono ji ñu toll ngay rek di laaj li nga xamante ni moom moo di maire bu Djiddah Thiaroye Kaw, waaye kuy laaj rek ay kàddu yu nit ngir ñu fal la si seen rek mairie, war nañ kaa xam. Tey bu ñu la ne woon kan mooy Abdou Salam Mbaye, lan nga ñuy tontu?
Waaw, jërëjëf monsieur Gningue. Li ma leen di tontu de vraiment lu gàtt lay doon te leer. Naa leen wax Abdou Salam Mbaye fii la juddoo ci Djiddah Thiaroye Kaw, màggee fi, jàngee fi, fi la ko lépp fekk, fi la ma baax fekk, fi la fekk baax également. Doon nag ki nga xam ni daal vraiment doomu Djiddah Thiaroye Kaw la, juddoo fi, màggee fi, xam Djiddah Thiaroye Kaw ni muy doxee, xam li ko lal ak li ko wër, te am ci yéene.
Am yéene googu sax, tey buñ la doon laaj lan moo jur yéene nga jug rek jiite wala laaj ji li nga xamante ni moom moo di mairie bu Djiddah Thiaroye Kaw?
Dama wax ni tout le temps nit ku ci nekk fa nga juddoo màggee fa, boo moytuwul di nga fa am ay ambition bu fekkee ni am nga vision. Parce que tey Djiddah Thiaroye Kaw fa am nu mu meloon, am nu mu mel léegi nii, ñoo am également nu ñu ñoo noo xam ne bëgg nañu mu mel ko ëllëg aussi. Juddoo nañ fi, dem nañu yeneen i gox, gis nañu na gox ya mel. Képp ko nga xam ne daal am nga ambition te bëgg a changer sa xar kanamu gox, defe naa di nga war a taxaw soppi ko. Soppi googu nag fokk nga am ambition pour mën ko soppi. Ñun daal, en grosso modo, gannaaw bu ñu fi juddee ba màggee fi ba xam réalité dëgg-dëgg, nee naa kenn ku ci nekk li ñu war mooy ñu dajaloo doon benn équipe, doon benn famille, bañ a def fuite de responsabilité. Li nga xam ne ni moom la ñu bëgg suñu dëkkin ak suñu dëkk mel ko, ñun rek ñoo ko mën a soppi.
Ci loolu du ñàkk ni tey jii boo jugee bay laajte li nga xamante ni moo di gox bi di Djiddah Thiaroye Kaw, ñàkkul ni am nga ay gis-gisu politique. Gis-gisu politique yooyu yan la?
Waaw, gis-gisu politique yomb rek. Bu fekkee ne le mot politique daal mooy li nga xam ni c'est l'art de gérer la cité et de bien gérer la cité, mooy que ni kenn ku ci nekk li ngay def rek da nga am yàqin ni xëy na mooy li gën. Ambition politique nag du dañu koy def rek pour doon am ay ambition politique politicienne, mais dañu koy def dëgg-dëgg pour gérer la cité comme ni ñu koy waxee, mais dañ koy def dëgg-dëgg pour changer suñu xar kanam, changer jikko, changer tolluwaay.
Ci loolu tey jii bu ngeen jugee ba def ab mbooloo takku taxaw ne nag da ngeen di laaj li nga xamante ni moom moo di mairie rek bu Djiddah Thiaroye Kaw, tey du ñàkk ni am ngeen gis-gis si li nga xamante ni moom lañ yoree mairie bi fii si Djiddah Thiaroye Kaw, commune bi naka lañ ko yoree, noo ko gisee?
Waaw, loolu defe naa man tout le temps ma wax ci. Damay wax ne man de xëy na ni ñu ma yaree moom moo baaxoowul ak xëy na di dénigrer wala may ŋàññ ni ñu yore. Parce que damay jàpp ni ki nga xam ni dafee nekk di ko nuyu muy donc le maire docteur Cheikh Dieng, askan wi ñoom ñoo ko xool ba wóolu ko daal di fal ko Djiddah Thiaroye Kaw, mu nekk ci di ca bay waaram. Bay na ci waaram lu nga xam ne ni tey jii nii xëy na toll na ci 7 at. Toujours dama naan buñ ma laajee du ma ni liggéeyu, ndax nit moom foo nekk même bu doon un an wala 2 ans sax, ala kulli xaal di nga fa marqué sa empreinte, di nga liggéey. Waaye nag loolu tamit du yàq dara ci ñun suñuy ambition. Ñun dañoo jàpp ni ñun ay ndaw lañu, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, xam situation bi, xam tamit question de principe yi ak li nga xam ne nii loolu mooy priorité. Ñun priorité yooyu la ñu jàpp ni ñun bu fekkee ni bëgg nga développer Djiddah Thiaroye Kaw, question de priorité yooyu ngay joxoñ sa baaraam. Moom nag dëgg la, xëy na liggéey na, waaye ñun dañoo jàpp ni fi mu yem ñun bu ñu ñëwee daañu ko weesu de très loin.
Loolu mooy suñu gis-gis.
Yaa ngi wax ci wàllum ay priorité ya nga xamante ni jàpp ngeen ni moom dafa def yeneen yu dul yi ngeen gis comme ay priorité. Manquement yooyu, est-ce que mën nga ñu see rek citer ñaar ba ñett?
Waaw, xëy na man tudduma ko tey manquement. Dama ne moom peut-être xëy na réalisation am jàpp na ne atteindre na objectif am. Loolu moom la ak équipe am. Je crois que ñun ku ñu bëgg a jàppale côté environnement, côté boobu defe naa fokk nga bay ci sa waar. Ku ñu bëgg a jàppale vraiment, il faut mettre l'accent sur la santé, sur l'éducation de nos enfants. Ah, yooyu dafa doon base yi nga xam ne nii ay base yu solide la. Même sur le volet donc social, côté boobu ku yabu tamit xalaat ci carrément, parce que ni ñu dëkke la.
Ci ni nga waxee noonu sax, tudd nga li nga xamante ni moo di wàllum environnement, tudd li nga xamante ni moo di wàllum santé, waaye it tudd nga li nga xamante ni moo di wàllum njàng ak jàngale. Ci loolu waaye tey jii mën nañ jàpp ni ñaari question rek yoo may tontu yu gàtt bala ñoo dem tegal la benn surprise. Est-ce que tey jii ku xooloon Djiddah Thiaroye Kaw bu démb ak bu bërki démb, nga xool ko tey jii, di nga war a nangu ni ki fi nekk doxal na lu bëri ci wàllum environnement?
Question bu grave nga joxe, nga posé. Mooy li may wax rek, bëgguma critiquer quoi. Sincèrement, c'est pas le but peut-être de l'émission, mais am naa sañ-sañ ni ñun ci côté environnement am nañ ci yeneen yitte wala yeneen projet yi nga xam ni suñu ñëwee dinañ xam ne dëgg-dëgg environnement bu changé nii lay mel.
Léegi nag dañuy rek won yenn yi nga xamante ni ñenn si sunu ay ndaw wàccoon nañu rek ci Djiddah Thiaroye Kaw, indiloon ñu li nga xamante ni moom moo di li ñu lay bëgg a won nii. Abdou Salam Mbaye, li ñu lay tegal nii, kenn si sunu ay ndaw ñu naan ko Amath Thiam, moom moo génnoon rek ànd ak Abdoulaye Camara defal ñu ko. Monsieur Mbaye, ñu bàyyi la nga.
Tey ñu ñëwoon amal ab laaj ak tontu. Ñu gis ne élection locale yi daa jub si. Ñu doon laajte naka nga gisee taxawaay ki nga xam ne moo di Abdou Salam Mbaye. Nee na moom dafa bëgg a laaj maire bi.
Abdou Salam, ni ma gisee ci moom taxawaayam, ñëpp fépp fépp la ñu nekkal, fépp la ñu nekkal. Ñun nag laa wax, Abdou Salam la ñu àndal. Man maa ku ma àndal, Abdou Salam nga àndal.
Moom war naa mën a nekk maire ndax taxawaayam taxawaay bu rafet la taxaw ci koñ bi. Même bi mu nekkul ci maire bi sax day jàppale waa koñ bi. Potu làmp yi ñetti mbaar ba fii moo ñu ko yàgg di changé te laajul woon maire bi. Kon moom bu laajee maire bi lu ñu sawar lay doon.
Waaw, Abdou Salam Mbaye de moom ñun xam nañ ko bu baax. Maanaam bi ñu ko xamee sax yàggul, mais baaxam moo tax mu ràññeeku ba ñëpp teel koo xam. Muy koo xam ne ku baax la, koo xam ne dimbale jeunes yi fépp. Képp koo gis mu gis ne nga soxla nangam, dina ñëw defal ko ba mu baax. Fii ñu nekk nii, Abdou Salam Mbaye moo ko def. Moom maanaam maire moom nekk ko jomb ko, jomb ko, parce que liggéey na lu tax mu jot ci maire.
Waaw, initiative bu baax la, lu rafet la sax, war na ko mën a doon it parce que liggéey na ko fi quoi.
Boo amoon laaj booy laaj.
Abdou Salam.
Waaw, ban lay doon?
Lu ma koy laaj lan lay doon? Moom bis bu jëlee Djiddah Thiaroye Kaw, lan la ñuy defal Djiddah Thiaroye Kaw?
Comme dafa bëgg a nekk maire, ah, dañ koy laaj bu nekkee maire yan politique la am quoi jeunesse pour développer. Waaw, loolu lañ ko doon laaj.
Lu tax mu ànd ak Idrissa Seck, loolu dong laa koy laaj.
Micro trottoir baa ngoog. Tey jii bala ñoo dikk rek ci li nga xamante ni moom moo di laaj yi, monsieur Mbaye, rek nga dikk ak ñun ci li nga xamante ni moo di espoir bi nga xamante ni ñii nga xamante ni ñoo di askanu Djiddah Thiaroye Kaw am nañ ko ci yow.
Merci beaucoup, parce que lii, je crois que vraiment c'est une très grande surprise. Li ñu wax nii daf ñuy gën a ñaax. Xëy na ñoom li ñu gis rek la ñu mën a donc apporter des témoignages, mais par contre li nekk suñu yéene ak suñu xol jéggi na dayoo, parce que nag ñun amuñu lu dul Djiddah Thiaroye Kaw. Moom la ñu am, du ñu fi jóge, du ñu tuxu, du ñu daw, du ñu daay. Bu neexee ñun ak ñoom la, bu naqaree ñun ak ñoom la.
Acca, bala maa dugg si ñetti laaj yi ma for si ñoom, ma dégg nga ni ñun Djiddah Thiaroye Kaw la ñu dëkk, lu mu métti métti ñun ak ñoom, lu mu neexit ñun ak ñoom. Mu nekk benn kàddu bu ñuy far di dégg ci yow lu bari. Da ngeen a bëgg maire bu leen di jiite dëkk di yeewoo Djiddah Thiaroye Kaw. Kàddu googu lu ko wax?
Waaw, dañoo jàpp ne rek effectivement képp ku nga xam ne nii fi nga dëkk, yow yaay gën a maîtriser situation wu askan wi, parce que xar mi ki ko yar moo xam li muy lekk, moo xam li mu bëgg, moo xam li muy bañ. Bu mbaar mi tilimee dina ko xam, bu mbaar mi setee dina ko xam, bu mbaar mi amee fel dina ko xam, xar mu ci tollu diggante dina ko xam, xar mu sa vaccin jot tamit dina wooyu vétérinaire mu ñëw vacciner ko. Mais su fekkee ni fréquenté woo mbaar mi, yaroo gétt gi, lépp luñ la ci wax dañ la ko wax rek, waaye du loo maîtriser.
Ndax buñ la déggee te comprendre la dëgg, da nga bëgg xamal ni maire bi fi nekk daal xamul les réalités yi nga xamante ni moo am fii si Djiddah Thiaroye Kaw.
Waaw, Xam nga, xam moom am na solo, waaye gën a xam dafa ëpp doole. Ñun fi ne dañoo weesu ay xam, mais gën a xam la ñu bëgg. Te gën a xam nag mënoo koo def, ndax Olof dafa naan mbonaat moo xam la ca dégg ba, ndax moom day nuur ba ca ban ba.
Ñu dikk si laaju ñi nga xamante ni ñoom lañ taseel suñu micro trottoir. Ki ci njëkk moom ñu mu lay laaj ban politique rek nga am ngir mën a suqali li nga xamante ni moo di Djiddah Thiaroye Kaw.
Waaw, am nañ politique de développement bu am solo, parce que tey man li may njëkk a reproché tamit, peut-être xëy na ñi nga xam ni ñoo yàgg jël ay programme. Programme nee naa leen yomb na. Programme bu la neexee léegi tàppe sa Google léegi nii format programme, nga génne ko, copier ko, coller ko, génne, exposé ko, wane ko, di ko réciter comme leçon de CM2. Mais loolu amul solo. Programme, man li ma ci d'accord rek mooy nga dem ci quartier yi nga xam ne moo composé commune bi yëpp. Foo ci dem nga invité OCB yi, woo tamit la jeunesse, woo tey jii nii suñuy kilifa, moo xam chef de quartier yi, imam yi, ne ñëpp daje. Bu ñu dajee nga def ko pour chaque quartier. Quartier bu nekk nga diagnostiqué ko, fréquenté ko, équipe ba nga yabal ñu laaj lan mooy problème mu Djiddah 2, ñu wax la lan mooy Djiddah 2, lan mooy problème mu Amdalaay, ñooñu wax ko. Suñ ko jëlee, loolu la ñuy dajale sous forme de mémorandum. Moom laa leen wax tout le temps, nit ki moom bu boppam day metti, jox ko garabu bopp buy metti. Mais soo jëlee programme, xaw ma foo ko copier, ñëw indi ko, bëgg koo doxale. Programme mën naa dox Mbaaw te du dox Djiddah Thiaroye Kaw. Djiddah Thiaroye Kaw propre programme am moom moo koy développé, te propre programme am mënoo koo am te fréquenté woo population bi, les porteurs de voix, nga waxtaan ci ak ñoom bañ ni lii kat mooy suñu feebar, nga door a wuti saafara.
Ñaareelu question bi moom day laaj rek ban politique nga am ngir ndawu Djiddah Thiaroye Kaw.
Waaw, ndaw yi moom, ala kulli xaal, boo seetee donc plus de 60 % de la population donc est jeune. Kon nag lépp lu fi waay di def, man je crois que jeunesse moo ci jiitu. Jeunesse nag boo ko waxee tey, boo ko xoolee da ngay gis ni jeunesse bi ñu ci baree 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 bari bari jàng nañu. Te amuñu xëy, xamuñu fu ñu jëm. Léegi nag politique d'orientation moom ngay def. Politique d'orientation yi mooy que ni déjà ñun nee naa leen ci côté éducation lu am solo la, côté social. Tey ñun ñu bari umpale wuñ ne ndaw yi nga xam ne nekk nañu fi te juddu nañu te seeni waajur déclaré wuñu leen, kenn xamul nu mu, c'est des milliers de jeunes. Ñooñu ñëpp ñun ça fait des années ñu ngi ciy xëy ba xale yooyu yëpp ñu ngi am kayitu juddu. Ñu ngi ànd ak équipe bi également di waxtaan, di leen inscrire pour que ñu mën a jàng. Gis nga récemment rek bu ngeen seetee tey ji centre de formation bu bees bi, les leaders bi nekk fii ci tali bu bees, lu ñu waxtaan la mu doon projet bu ñu initier teg ko. Ñii nga xam ne dañu leen di may bourse, ñii demi bourse, indi leen ci ba nga xam ne tey ñoom li ñu daan dem di ko jëggaane, dem ville, dem université wala dem fenn fa ñu tuddee Ndakaaru di ko fa wëri, fexe nañu ba indi ko, implanté ko fii ci banlieue bi. Maa ngi ci profité vraiment di nuyuwaale le directeur muy monsieur Ba, quelqu'un de très bien, ku am solo, ku serviable, parce que cas yu bari yi nga xam ne nii am nañ ko fii nii au niveau de Djiddah Thiaroye Kaw, ñi ngi jël étudiants yooyu di leen yóbbu, ñi nga xam ne dañoo réeroon wala amuñu fu ñu jëm wala problème de moyen posé woon ay transport. Yàlla dimbali nañu, ñoom bu ñu ñëwee rek ñu ngi leen di admettre, ñu initier leen ba ñu commencé jàng comme niñ ko daan defee bu ñu génnee biir Ndakaaru. Kon loolu politique de développement la ci côté éducation, côté santé, ainsi de suite. Mais jeunes yi loolu benn la. Mais boo gisee tey ñuy wax ay Thiaroye Info, président Salama ko moom, mais man yëguma ko sax, parce que man dama jàpp ni kenn ku ci nekk fa nga dëkk ni ma waree noonu la waree ñeneen. Au moins tey bu dul dara tamit participer nga ci jeunes yi nga xam ne tey waroon nañoo nekk ci leneen wala indil leen benn njàqare, nga indi leen, même bu dee Thiaroye Info TV la wala mu tudd beneen structure, au moins ñoom ñu xëy du matin au soir di fa yëngatu. Loolu yow wàññi nga le taux de chômage.
Ñetteelu question bi jeexal sax li nga xamante ni moo di micro trottoir bi. Ki moom daf lay laaj rek ne lan moo tax rek nga taamu ki nga xamante ni moo di président Idrissa Seck ngir ànd ak moom.
Waaw, li tax ñu taamu le président Idrissa Seck, xam nañ ne donc vraiment c'est un grand monsieur, kilifa la, nit ku am constance politique la, nit ku bëgg Sénégal la. Xëy na ñu bëri comprendre wuñ ko, mais man gisuma ku ko gën a bëgg Sénégal, gisuma ko. Nit la ki nga xam ne tamit mi ngi wane rôle kilifa, parce que man li ma gën a tenté ci moom mooy musuma dégg ñu ni bii procès kat Idrissa Seck moom la ak ñëng. Te nit ñi pourtant Sénégal am na ci ay tooñkat, Tout le temps ñu tooñ ko, mais musuma dégg ñu ne Idrissa moo porté plainte kii, Idrissa moo fa tardé nit. Lu ko waay wax rek, man gis naa ni dafay préféré bàyyi ngir Yàlla wala mu jéggal la. Kon loolu ay qualité kilifa la. Mais nag ci kilifaam googu noonu am na souplesse également. Tey bi ñëpp naan dëkk bi nañu xeex, nañu rayante, mu waxtaan ak son frère, ah, le président Macky Sall, ba tax mu amoon ay ambition bàyyi ko dem ànd ak son frère pour ñu ànd liggéey. Ah, loolu tamit da ngay jàpp ni ci qualité kilifa la. Moo tax muy ñun di njabootam, li mu ñu dénk ma nga ca mooy nañu ànd ak le président Macky Sall ba fépp fi nga xam ne yaakaar na fa ndam rek, ñu porter combat boobu ba jox leen fa ndam.
Xam naa li ñuy simili ci waxtu mi ngi ñuy rek ba ñu simili ñu may mi ngi bëgg a jeex, mais balaa loolu rek ñu dem si sunu avant dernière question. Mu nekk tey jii, monsieur Mbaye di Abdou Salam, bu nekkul woon li nga xamante ni moo di candidat, boo nekkul woon li nga xamante ni moo di candidat, kan si ñi nga xamante ni ñoom ñooy di laaj Djiddah Thiaroye Kaw la sa xel dal pour nga sànni?
Man Djiddah Thiaroye Kaw, je crois que defe naa man daal maa fi gis ni man maa fi déclaré sama candidature officielle ne man maire laa bëgg a doon. Xamul Yàlla def nag, mais à part man déggaatuma keneen ku ko déclaré moom. Sincèrement, su fekkee ne am na ku ko déclaré, man na manifesté wu, su ma ko wóoloo ma jiital ko. Mais du moment que dégguma kenn ko déclaré officiellement candidature am, man sama bos laa jàpp ni kon man moom laay primé, parce que man déclaré naa ko officiellement.
Rek tey yéen a ngi bokk Benno Bokk Yaakaar, discipline de parti am. Yow du ñàkk nee nga sànq ni nekk nga kenn ka nga xamante ni si Djiddah Thiaroye Kaw yaa fi déclaré officiellement sa bëgg laajub li nga xamante ni moo di mairie bi. Mais bu ñu demee ba sa càppaandaw ga nag, ki nga xamante ni moo di ki njiite Benno Bokk Yaakaar di président Macky Sall choisir keneen ka nga xamante ni ku uteeg Abdou Salam Mbaye.
Waaw, loolu dama defe ni son excellence le président Macky Sall du def loolu, parce que donc am na renseignement Djiddah Thiaroye Kaw yëpp. Parce que man de leneen rek laay wax fi officiellement te lu ma gëm la. Man de xam naa ne su fekkee ni bëgg nañu ñu gagner les élections avant 12 heures, ah, Abdou Salam Mbaye dina ci saf sap, parce que li ma wax lu ma xam la. Ñi ci des tamit suñuy propre frère lañu, ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar, ñoo bokk li ñu bëgg. Li ëpp solo daal du loolu. Man li may prôné daal, ku ñu mënti jiital na dëkk Djiddah Thiaroye Kaw, na yërëm askan wi, na fi ne. Li ci des nag nañu fexe rek, li ëpp solo mooy Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi avant 12 heures.
Acca, tey jii boo amoon rek yenn kàddu yooyu sànni ñi nga xamante ni ñoo di askan yi war a jël dem rek sànni seeni ay voix, lan lay doon?
Waaw, dama leen di ñaax rek, di leen wax ni leen yéen askan wi, maa ngi wax ak yéen officiellement. Élection kat yàgg na fee am, di fi am, di fi amati, te toujours même leçon la ñuy réciter. Dañ naan tey de nax nañu, waaye incha Allah bu élection yi di ñëwee dina tax ñun ñu xam suñu bopp, ndax li ñu diggoon yëpp defuñu ko. Xam naa ne nag élection, comme yéen a ngi doon réccu at yee passé, at mu bees dikkaat na, ñu ngi ubbi seeni bët di leen xool. Ñun nag leen rek la ñu mën, ñu orienté leen ne leen seet leen ku fi dëkk te ngeen wóolu ko ci jikko te mu am seen yërmande te jige leen, lu ngeen xewle gis ko. Bu ngeen demee ba ca mbañ gàcce ga, ngeen sànnil ko seen xob yooyu te xam ne kooku moo gën ci yéen. Leneen nag su ngeen ko defee ba jël fi leneen wala ngeen déglu fi leneen, ndax am na ñu nga xam ne dañuy xaar ba élection yi des 4 weer ñu daal di daw si ñëw commencé jël valise xaalis yi di ko séddale. Ñooñu nag bu ñu leen séddalee ba tax ngeen fàtte la ngeen waxoon, wala ba tax ngeen fàtte ki gën ci yéen ba ngeen dem sànni ko seen xob, bu ñu leen gañewaatee tamit nii ngeen fi nekkaatee ci souffrance bi. Waaye ñun tamit bu boobaa duñ ci mën dara. Liñ ci mën rek, comme ñun mënuñu leen a daw, mënuñu leen a gedd, ndax yéen la ñu am te fii la ñu am. Bu ngeen ñëwee tamit muy lu fi nekk mu néew mu bari, sañuñu ko petoo lekk ko ñun dong, ñu bokk ko ak yéen rek, waaye doonul tamit lu ñu gënal. Mais li ñu gënal, ngeen seet ñu ñun ñi nga xam ne su mettee ñun ngeen di gis, su neexee ñun ngeen di gis, ngeen ñëw ñu bokk suñu lépp, ñu partagé ko. Loolu moom mooy solution bi. Mais kuñ fi nax yaa ko def sa bopp, kuñ fi nax tamit dafa fekk muy sa coobare. Mais kenn naxatul xale buy dooru judd sax, waxuma la ak mag mu yor sa carte nag ba ni war ngaa voté te xam nga li nga bëgg.
Acca, mu mel ni sax nag li ñu cërale woon ci ay waxtu jeex na, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ñi nga xamante ni jamono ji ñoo la doon seetaan.
Waaw, vraiment maa ngi nuyu suñu mbokk internet yi, di leen wax ni ñu ngi leen di jaajëfal. Wax ji gudd na, waaye vraiment xëy na émission bu bette la. Su fekkee wax nañ ci lu nga xam ne ni ñagas na tuuti, vraiment ñu ngi koy jéggalu. Woon suñu yéene di jéggalu ñëpp nag, vraiment di woo également ñëpp ñi nga xam ne ñun ñoo bokk mouvance présidentielle bi, di leen wax ni li ñuy xaar yomb na, yombul. Yomb na ci pour bu ñu doonee benn équipe, doon benn bloc, bëggante te Yàlla tax rek, facilement dina yomb ci ñun. Mais bu fekkee ne kenn ku ci nekk tey jii nii da ngay taxaw xëcc mu jëm ne la, xëcc mu jëm ne la, wala sa intérêt mooy ñu tas ko, Loolu bu boobaa dina metti ci ñun. Kon nag maa ngi lancer un appel solennel donc vraiment à l'endroit de tous nos partenaires, moo xam ni Benno Bokk Yaakaar la wala ci mouvance présidentielle la, ñu doon benn équipe bu forte, bu suudewu, am ngëm-ngëm, am pas-pas ci li ñuy wax, dem tàllal loxo. Bu boobaa Yàlla dinañu yombale lépp, incha Allah. Di nuyu vraiment Thiaroye Info TV, di leen wax ni vraiment émission bi am na solo, di ñaan également suñu yeneen mbokk yi nga xam ne ñoo ciy topp, vraiment ñu wax leen yëg si leen ak jàmm rek. Donc vraiment et bonne émission.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Abdou Salam Mbaye, nekk coordonnateur bu réew mi fii si Djiddah Thiaroye Kaw. Mbokk yi ak xarit yi ñu doon topp di seetaan, waaye it ñeen ñi nga xamante ni yéenay rek laaj kàddu askan wi ngir jiite seeni ay commune, émission Profil ngir yéen la nag, nekk émission bu bees tàkk ba nga xamante ni nag ku bëgg rek Thiaroye Info TV seet si la, mën nga ñoo jot si 77 777 88 65 wala 77 036 06 74. Yéen mbokk yi ak xarit yi ñu doon seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen dibéer, incha Allah.